Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision Touba TV. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi si jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan lool te mu wér lool, dëkk ko dénk mu si lislaam, rawatina yoonu murit, mu àggale ko saa su nekk, jamono ji nekk ñu ànd ko moom. Noonu la ñuy nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom mi nga xam ne moo toog si buntu kër Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko dénk mu àggale ko te ànd ko bokk taalibe yi. Mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo suñu jëwrin El Hadji Bakki Faye, moom mi nga xam ne moo fi toogal Sëñ Tuubaa fii si Ndakaaru ak li ko wër. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di toftal nuyoo bi ak ziar bi Serigne Cheikh Balla Samb, moom mi nga xam ne mooy suñu jëwrin fii si télévision Touba TV, di ko wax saa su nekk mooy am gudd fan ak wér. Ñu ngi nuyu nag képp koo xam ne nii yaa ngi liggéeyee si télé bi, ki nga xam ne moo si gën a doon mag ba ki nga xam ne moo si gën a doon ndaw, ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Émission kuréel muy émission boo xam ne émission bu am solo la. Kañ lay am? Dimanche à partir de 17 heures. Ñu koy def nag chaque 15 jours. Émission bi nag maanaam wéetuma si, jamono ji nekk maa ngi si ànd ak sama soppe, sama xarit Serigne Ibrahima Faye. Serigne Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, sëñ Mansour, fay naa bu baax, di kontaan am mbégte wax dëgg Yàlla jàkkaarloo ak yow ci émission bu am solo bi nii di émission kuréel. Waaye di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom gën ko wéral te lépp lum yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom mataleel ko ko. Waaye moom la ñuy nuyoo bu baax Serigne Mbacké yu Faye bi nga xamante ne moom mooy initiateur Touba TV, di ci teg Serigne Cheikh Balla Samb ak toute l'équipe de Touba TV. Waaye di nuyu bu baax sëñ Papa Omar Diop ak sëñ Abdou Diouf bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réalisation bi, ak sëñ Dame ak sëñ Ibrahima Diop. Ñu ngi leen di ziar bu baax ak sëñ Papa. Kon sëñ Mansour, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ si am dégg ak topp. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, émission bi dafa nekk émission boo xam ne maanaam dañ ne kuréel xasida. Ku dégg kuréel sa xel dina dem si Sëñ Tuubaa, ku dégg kuréel sa xel dina dem si Sëriñ Masamba, ku dégg kuréel sa xel dina dem si mag ñi nga xam ne ñu daa jàngal Sëñ Tuubaa njaareem. Émission bi nag muy émission bu am solo partout dans le monde, nit ñi ñu ngi koy rafetlu saa su nekk, jamono ju nekk. Tey nag dañoo am mbégte ak bànneex dalal kuréel Mafaatihul Bichri bu Touba Tiwaawoon, muy kuréel goo xam ne macha Allah ñu mën a jàng lañ, xam nañ lañ bu yàgg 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 yàgg. Suñu borom dogal ñu déplacé wu Ibrahima dëkk ak dëkk, xam nga fekk Tiwaawoon sori na, waaye loolu leen ko may mooy seen Pastef. Kon Yàlla nañ ci dajeeg tawféexu sëriñ bi. Kon xam naa sëñ Ibrahima, bala ñuy njëkkante ak waxtu wi, maanaam dañuy dem régie, Maanaam ñoom ñu tàmbali.
incha Allah.
Bu ñu tàmbalee après ñu ñëwaat si plateau bi.
Incha Allah.
Waaw, bisimilah sëñ Daam.
ودادي وشكري في اغترابي وما في لمن
الحمد لله المبدي من كونه لي
له صلاة وسلام ما بداه كل رمت من المكرم صل على من جاء قطب الوجود وآله ذوي النحل وصحبه وكريم. صل على من جعل خير نبي فضيلا هنا أبو بدينه وعزيمه وسلم يا ربي على قتال الأنبياء والمرسلين الأزياء إمامنا معزم وسلم يا ذا النعمة على رسول الرحمة مخلاق بنعمة سبب كل نزم وسلم يا سمد على نبي محمد وآله والأمة وكل ذي ترسم. يا ذا البقاء والخدم من تقبل خدم والجود ذا تقدم بها منير اللخم ذاك خيار العربي ذاك منير العربي ذاك سبيل طلبي طبيب أهل سقامي. صل على
Jërëjëf waa kuréel Mafatul Bichri bu Touba Tivaouane. Njàng mi am na solo lool, neex na lool, maanaam jolli na tamit. Waaw, njàng mi dafa jolli suñu réew. Waaw, dafa jolli lool.
Maanaam neexaay bi dafa neex a neex ba ñuy fàtte ni sax ni foofu fi lañu war a ñaane.
Fi la war a ñaane.
Macha Allah.
Muy lu yéeme.
Sëñ Mouhamed, am na solo lool, macha Allah.
Macha Allah. Xanaa li may faral di wax saa su nekk rek, saa su nekk Yàlla nañ si dajeeg tawfeexu sëriñ bi.
Amiin waay, amiin.
Waaw, ndax maanaam ñun, maanaam ni ma koy waxee saa su nekk, maanaam sëriñ bi dañoo defal loo xam ne nii maanaam mënuñu koo fay. Waaw, li ñu koy dimbale rek mooy liggéey bi mu fi bàyyi ñu sellal ko. Waaw, ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Xasida yi nag dasee bokk Sëriñ Ibrahima. Kon bisimilah.
Waaw, moom kay sëñ Mansour bi ñu ko waxee, ndax njàng bi wér na lool lool lool. Waa kër sëñ Massamba moom daa yaatu, ndax gis nga bañ tàmbalee ba léegi ci waa kër sëñ Massamba lañ nekk.
Kese.
Xanaa sëñ Mouhamed rek mu jël micro bi rek, sëñ Mouhamed Xuma mu jël micro bi rek.
Ibrahima, balaa loolu dama bëgg ñu dem régie indi daaj bi.
Kon baax na, waaw, incha Allah, voilà. Kon mun na waaj rek sëñ Mouhamed.
Waaw, sëñ Mouhamed nga waaj.
Mun nga ñu dem régie.
Waaw.
Ñu teg mag mi rek, incha Allah ñu ñëwaat.
Ibrahima, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Mansour ci teewlu boobu noonu ñu doon teewlu waa kër sëñ Massamba, nga xamante ni yaakaar naa ni ñu ko gaa yi jàngee noonu lañ ko jàngee. Sëñ Mouhamed, dañ la doon laaj rek ndax lu mel ni 78 wala 63 wala 71, te am sax ñu ne yenn jàngkat yu mag ñu ne 71 sax daanaka amul, maanaam date historique yooyu boo ñu ci mënoon ñëwaatal tuuti rek.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, rawatina mbokk taalibe yi. Waaw, nuyu bi dañ koy sof fi nga xam ni fii la ko Sëriñ Mansour daanelee rek, moom moo doon nuyoo bu matale. Xanaa jublu ci li nga xam ni tontu ci laaj yi nga xam ni moom lañ ñu laaj, muy ci historique gu date yi, lu waral ay 1971, 63 ak lu mel ni 78. Waaw, loolu moom liñ ci déggee mooy date yi nga xam ni ci lañ ko mag ñi jàngoon.
Ci lañ jàng daaj yi. Mel ni jës bu 1978 bi, 1978 lañ ko jàngoon kër Sëñ Abdoulaye Jaxate. Bu fekkee bu doon 71, ñu ni 1971 lañ ko jàngoon. Bu doon 63 noonu la ci ubbiti jumaa ji, comme ni ñu ko waxee. Waaw, loolu mooy moom daal dañ koy askanelee njàng mi rek. Bande bu ci nekk rek, barab sàngam lañ ko jàngee, date sàngam la, moom moo waral version 71 ak ay 78.
Ndax date yooyu noonu benn jàng lañ ci daan jàng wala daan nañ ci jàng ay jàng yu wute?
Waaw, ndax date yooyu mën nañ cee jàng ci jotaay yu wuute, ndax kuréel gii di masalan gii di rek jàng nii rek, su génnoon fii doon jàngaat jës bi, mën na kaa jàngaat ci nu wute, maanaam ci galañu baat yu soppiku wala ay tolluwaay. Loolu moom mooy waral lu bari. Boo xoolee mag ñi dañuy jàng-jàng mi lii dominé ci, wala kii nga xam ne moom la ñuy, moom moo yor li ñuy enregistré jige ko, mu jël galañu baatam mu ëpp ci. Loolu bu cee defee mën naa doon identité daaj boobu, maanaam ci jamono jooju ñu ni daaju sàngam, version sàngam, nii lañ ko jàngee. Amaana baat da galañu baat di soppi ko yooyu waral loolu. Waaye ñoom genn xeetu njàng mi rek lañ xamoon, moom la ñuy wéyale. Léegi nag bu jamonoy dox ba ñeneen di sofaat ci kuréel gi ak seen ay galañu baat, mën naa indi nag tolluwaay wute ci biir njàng mi, ci suñu xalaat bu gàtt.
Njàng mi kan moo ko jiite woon?
Bu fekkee 1978 bi, Serigne Mayib Guèye lañ moom moo ko jiite woon.
Léegi luy différence bi, parce que 78, luy différence 63 ak 78 bi, ndax boo xoolee yéen dafa mel ni ñaareel daaj bi ngeen tàmbalee.
Waaw, boo xoolee 1963 bi liñ ci amoon mooy ab extrait la, maanaam pàcc bu ndaw la goo xam am nañ ko, mooy ubbite jumaa ji. Ci li nga xam ne moom lañ ci jot a dégg. Maanaam daaj bu njëkk bi raw nañu, waaye bi nga xam ne moo tàmbalee su man naxaa bi lañ ci am. Boobu lañ ci am, waaye bii moom dañ ko am ci intégralité bi moo ko doon wax. Maanaam dañ ko am tam ci boppu jës bu bi ba ca nam fañ ko daanelee. Waaw, moom moo waral noonu la ko mag ñi jàngee, ñu nit ñu royaat noonu ci mag ñi ci xeetu jàngin boobu.
Kon waa kër sëñ Massamba mën nañu wax ni am na keno, wala ku nekk day jàng sa tolluwaayu bopp?
Waaw, keno moom mënta njàng ñàkk ci am jàng. Muy mel ni règlement intérieur rek. Mënta ñàkk ci loo gis rek ñu koy doxal. Dina am ci luñ tënku. Tënk boobu nag moom la ñuy tuddee keno. Waaye am na yoo xam ne da ciy dolliku ci biir njàng mi. Yooyu xëy na mooy liy waral njàng mi di varier wala yenn tolluwaay yi. Waaye keno moom kuréel guy jàng du ko ñàkk. Waaw, ñu koy jégalu.
Sëñ Mansour.
Waaw, sëñ Ibrahima, laaj yi am na solo. Jërëjëf sëñ Mohamed. Maanaam leeral tamit am na solo lool. Parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Boo xoolee 63, 71, 78, maanaam mag ñi maanaam si date yooyu lañ ko jàng. Kon maanaam si loolu rek lañ mën a sukkandiku pour wax ne kat mag ñi maanaam année bii njàng mi leen jàng, année bii njàng mi leen jàng. Lu mel ne 78 bii, comme ni mu ko leeral la, lu wér la. Bu ko jàngee kër Serigne Abdoulaye Jaxate, di doomu Serigne Amsatou Jaxate. Waaw, moom saa su nekk ni ma koy waxee, moom dafa bëggoon njàng mi lool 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 lool. Bi mu demee nag naam ba jëm mag, ba maanaam sëñ Mayib des fi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ànd ak njàng mi, see leen woolu nag. Waaw, ñu ñëw kër ga di ko jàngal xasida ngir mu ko doon barkeelu. Muy lu am solo, sëñ Mohamed. Kon sëñ Ibrahima, boo amee yeneen question yoo bëgg a laaj rek, après ñu jàll si leen.
Waaw, xanaa sëñ Mohamed, bu dee jës bu waa kër Soxna Fadja, maanaam boobu yan tolluwaay lay am par rapport ak bi nga xamante ni moom mooy waa kër sëñ Abdoulaye Jaxate bi? Ndax boo xoolee jës bu am na ñu ne jës bu 71, am na jànkat yu bëri nag ñu ne maanaam 71 moom amul, dañ kaa dàq.
Dañ ko dàq.
Léegi yow lan nga indi ci leeral boobu?
Waaw, li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu version yooyu, xëy na ñun liñ ci dégg rek la ñu mën a waxaat, comme que jotaay ba raw nañu. Waaye liñ dégg rek ñu wax ko. Am na ñu wax comme ni nga ko waxee ci 71, ñii ni am na, ñii ni amul. Waaw, waaye ñun moom bandi 78 bi nga xam jàng nañ ko moom ak Soxna Faat Ja moom leer nañ ñu am na. Waaye boobu it nag xëy na ñi am wax ni am na, am na fu ñu ko teg fu wóor. Waaye suñ doxee ba téye bandi moom ci lu wóor, ci source yu leer moom, dinañ ci gën a mën a xam ni lii lu am la daal. Waaye dàq ñu ni amul nag.
Bu waa kër Soxna Fadja bi kan moo ko jiite woon?
Waaw, waa kër Soxna Faat Ja bi moom dafa mel xaw na ma, raw na ma. Waaw, raw na ma de.
Waaw, daa mel sëñ Abdou Bousso.
Sëñ Abdou Bousso, waaw, sëñ Abdou Bousso, waaw, sëñ Abdou Bousso moo ko jiite woon.
Xam nga sëñ Ibrahima dafa wax lu am solo. Gis nga nit ki bu fekkee ne maanaam dañ laa laaj ab laaj, maanaam mu leer na le laaj bi xamoo ko, jarul nga si tontu.
Dëgg la.
Ndax njàngum xasida dafa yaatu.
Dafa yaatu loolu sax.
Maanaam dañoo bañ ba ne njàngum xasida. Kon saa su nekk maanaam dañuy jàng, xamuñu. Waaw, kun laaj loo xam ne nii maanaam xamoo ko, neel xawma ko, ñu jàll si leneen.
Ñu jàll si leneen.
Waaw, kon bisimilah sëñ Ibrahima.
Waaw, pour fàttali di leeral rek, maanaam lii ñuy laaj sax, waaye dafa mel ni xam naa ne ñoom ñoo ñu ko gën a xam sax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye comme émission la te comme sabab bi mooy ñu ci bëri dañ koy seetaan, ndax partout dans le monde dañuy seetaan émission bi, waaye dañuy yàqamti mu jot, ndax am na ñoo xam ne ci la ñuy jàngee am ñaan. Moo tax ñu ci bëree bëri dañuy jot ay suggestion, dañuy wax ni maanaam réponse ak question yi day am solo. Moo tax ñu koy gën a approfondir pour maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk extérieurement ñu mun ko taataan, mën ci jëlee li nga xamante ni mooy répétition. Kon sëñ Mansour, xanaa ñu bàyyi leen ñu woyal rek.
Waaw, ñu woyal.
Ci ñaareel daaj bi. Kon sëñ Dame, mun nañ dem régie ñëwaat, incha Allah.
Bismillah.
صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهيج أحمدا وليكن بنقامي لجميع النسائر وبدني بتاهير يا ماهي الكبائر بجاهه والأمام يا من لديه أمل عني على مسمل سل بكل للكمال مع جميع الأمم وسلم يا بدي على المختار والمهدي ذاك الموسى فوز بحبيبك المفخم. صل على المبجل يا من حمى الوجل وإنكم هو أجلي وإنه وقائمي. يا ربنا، يا ربنا، يا خلنا، يا إبانا، منا تقبل قربانا بالمصطفى كسلامي. صل وسلم على من قد أجاب الجبال يوم ألست أولا قبل سبي تكلمي. صل على خير رسول يا من به يقبس في الآل وصحبه العدول ولتتقبل القلم. هب لي يا خلق كل سنام هذا الهدى للنبي بغير سير الحكيم بربه الباقي القديم سبحان من لم ينام. صل وسلم سرمدا على الذي قد ولد بليلة قد ولد فيها مديم المسامي ليلة مولد النبي ليلة ما بريابي ليلة ما بدعابي وتريزي تعزمي بأنا جاد والفلا ما سرور ونجا بها رباه وسلام مع التفاف النغام هوى القوارئ أبدا عني رواد ثبتت كمثل نار الوبيئة مع مها إلى غني.
ودادي وشكري في اغترابي وما فيني
لمن غدا للعجب في آل بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما فيني لمن غدا للعجب في آل بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما فيني لمن غدا.
Jërëjëf waa Daara Mafaatihul Bichri bu Touba Tivaouane. Deuxième daaj bi am na solo lool. Comme niñ ko waxee rek, mbokk taalibe yi, ba tey yéen a ngi topp seen télévision Touba TV di seetaan émission bu mag bii tudd Kuréel Xasida, muy émission boo xam ne dañ see ubbi suñu bunt yëpp, di si woo daayira yëpp, Amul xejj ak seen. Sëñ Ibrahima, sëñ Cheikh Balla Samb dafa daanu ndeysaan. Xam moom dafa xamu am njàng ndeysaan.
Bëgg xasida yi.
Waaw, bëgg xasida lool, dafa daanu ndeysaan. Ñi ngi koy nuyu baax a baax suñu baay boobu, di ko ñaan fan bu gudd ak wér. Deuxième daaj bi dafa am solo. Man li ma gën a neex si njàng mi Ibrahima, maanaam njàng bi dafa jolli daal, dafa jolli. Waaw, njàng bi dafa jolli, dafa tooy xepp daal. Nga xam ne muy lu am solo. Xam nga njàng mi maanaam bu oyofee rek, maanaam ñiy jàng dana mën a jàng. Borom baat yu xëdd yi danañ jàng, borom baat yu doon yi danañ jàng, borom baat yu senj yi danañ jàng.
Dëgg la.
Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Macha Allah, sëñ Mansour, ni nga ko waxee daal noonu rek la. Waaye dañuy nuyu bu baax sëñ Youssou Diop bi nga xamante ni moom mooy superviseur bi nga xamante ni moom ñoom ñoo waroon ànd. Waaye sëñ Gana Messere, waaye juróom bu jigéen dafa làqu woon, mu demoon fa. Waaye mu ngi may envoyé léegi message naan mu ngi topp jotaay bu baax a baax a baax. Sëñ Youssou moom daa daanu, nee na ma yónnee naa la ay jànkat. Ma ne ko waaw, gars yi de moom Ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye di nuyu sëñ Moussa Thiam bi nga xamante ne mu ngi Lamp Fall TV, ñun tamit ñu ngi topp jotaay bi.
Kéemaan la.
Xam naa ni jot na ay message yu bëree bëri yoo xamante ni ñëw na. Sëñ Cheikh Balla Samb ñu ngi koy ziar bu baax, ndax moom mooy coordonnateur Touba TV. Wax dëgg Yàlla lii dafa dal xel sëñ Mansour.
Dafa dal xel, waaw.
Di def émission sa kilifa ñëw taxaw. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax ci taxawaay bi. Waaye sëñ Mansour, comme ni nga ko waxee rek ci njàng bi am na solo lool lool lool, ndax boo xoolee waa ko sëñ Massamba, maanaam jolli gi da ciy am solo. Te ñoom ni ñu ko jàngee nii, maanaam tooyaay googu ma doon wax da ci ñëw. Ndax ñaareel daaj bi wala sax ñetteel daaj bi, maanaam bëriwaane na ñi koy jàng di ko rate.
Waaw.
Ci ay tolluwaay, ci lu mel ni ci xàjj bi, ci deuxième xab bi, waaye ci jeexital ba tamit.
Jeexital ba, waaw.
Ndax loolu noonu dafa am solo. Ñu ci bëree bëri dañ koy rate. Léegi sëñ Mouhamed, li ma bëggoon xam rek maanaam mooy ñetteel daaj bi, xam nga dafay xawoon sëñ Mayib jàng na ko. Lan mooy différence bi mook sëñ Mayib? Nga boo ko mënee leeralaale, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk kuréel gi ñu jàng ak maanaam sëñ Mayib bi ni muy def ak sëñ Massamba ni muy def, parce que lu mat a leeral la, ndax am na kuréel yoo xamante ne bu ñu koy jàng dañ koy jaawale.
Waaw, balaa jëwriñ di tontu sax si laaj bi, sëñ Ibrahima, damaa bëggoon rek.
Waaw.
Maanaam ñu ñëwaat si daaj bi.
Ci daaj bi.
Maanaam ñetti nit rek, ñetti nit.
Waaw.
Maanaam ñu riim ko, bëru wàcce.
Noonu baax na.
Waaw, ñu déglu. Bisimilah.
Incha Allah, waaw, noonu baax na.
صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهيج أمدا وليكن بنقامي لجميل نزايري وباطني بتاهيري يا ماهي كبائري بجاهه والأمام يا من لديه أماني عني على مزمل سل بكل للكمال مع جميع الأمم وسلم يا بدي على المتاع والمتي ذاك الموسى فوسى في حبيبك المفخم.
Day doon émission boo xam ne maanaam jàngale la. Day mel ne ñu toog si daara ji di répété, muy am solo. Nga xam ne daaj bi bu fekkee ne dafa am ñu mu xaw a lënt, maanaam ñetti nit jàng ko, yeneen gars yi dégg ko, mën a teqale maanaam premier xab bi, deuxième xab bi, troisième xab bi ba quatrième xab bi, lu nekk ak ni ñu koy jàngee, xam nga bokkul, te lu mat a leeral la. Kon sëñ Ibrahima, ñu bàyyi la nga continuer.
Waaw, ni nga ko waxee sëñ Mansour, lu am solo la. Moo tax sànq ma doon laaj sëñ Mouhamed nii, maanaam mu décortiquer maanaam lii ci sëñ Mayib.
Waaw.
Li sëñ Mayib jàng ci ñetteel xaaj, ci ñetteel daaj bi, ak bu dee waa kër sëñ Massamba, ndax ñu bëree bëri dañ koy jaawale. Boo ci mënee leeral, waaye tamit bu fekkente ni maanaam am na ñu ko mun jël tamit riim ko ne bii mooy sëñ Massamba nii lay def, waaye sëñ Mayib tamit nii lay def, dina ci am solo, sëñ Mouhamed.
Bisimilah, barke borom Tuba. Waaw sëriñ, ñu ngi dolliwaat ziar bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko laajee am na solo, muy njàngum sëñ Massamba ak njàngum sëñ Mayib. Te bu ñu tuddee sëriñ Massamba rek, sëñ Mayib mi ngi ci biir. Te jotaay bi nga xamee ni ñu ngi ko doon jàng, ñu wax nañ ni sëriñ Mayib moo jiitu woon njàng mi, kon faaw am njàngam feeñ ci biir. Li tënk benn nit nag ci njàng tënkul mbooloo, ndax mbooloo ku ne sa galañu baat ngay jàngee. Moo taxit bu ñuy tënkit ci mbooloo dañuy wut keno loo xam moom la ñuy tuddee keno ci biir njàng mi. Loolu nag suñ koy topp nag daa am anam boo xam moom lañ koy toppee ñun. Waaye du doon ko wax man mel da ngay jël sëñ Mayib rek mu koy jàng, nga topp li sëñ Mayib, bu yàggee kon sëñ Mayib rek ngay jàng. Waaye dañuy xool ci globalité bi, ñu rucc ci li nga xam ne moo ci gën a standard, maanaam li nga moo gën a tàll ci njàng mi, nga xam ne lu sama niveau suufe suufe naa ko jot ci wàllu way ak li ci aju yëpp, ñu tënk ko kenn. Su ko defee leen li ci des dañuy libéré ñeneen ñi ci kuréel gi, ku ci ne indi li nga xam ne mooy sa tolluwaay baat te méngoog mag ña nañ ko doon defee. Waaw, bu fekkee wàllu boobu noonu lañ ciy taxawee. Njàngum sëñ Mayib nag dafa doon njàng moo xam ne njàng mu yattu la. Bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi daan na ko xamee bu fekkee sëriñ Mayib ngi ci biir njàng bi wala bokku ci. Ndax daan yattu araf bi la déggul. Waaw, kon loolu lu ci am solo la. Suma min la sama xaylul wajun tunasuma ila rai sul kurama bishran bi xayri wa kami amadahu rabbul anam bi jundi am lakin hisab li adadin la liliham ardaw sawi tasumi. Moom da koy jàng ci sagoom ak ni nga xam moo jàppande ci baatam, waaye du doon baatam moo baat sëñ Mbàkke Fall wala moo keneen ñooy bokk galañ. Su ko defee ñooñ li jàppande seen baat la ñuy jàng ñooñ. Su ko defee njàngum waa kër sëñ Masamba mooy gën a yaatu, mooy gën a riis njàngum sëñ Mayib, ndax da nga xam nii la ko defee. Waaye lu fukki nit toog jàng, faaw mënoo royandoo ñëpp ci benn saa ni moom mooy keno. Faaw nga tënk loo xam moo ci keno, loo xam di woroo ak li nga xam moo dox ci biir bande bi. Waaye am na loo xam moom dañ koy bàyyi ñi seen baat dëppoog lay feeñ ca bande ba, ñu bàyyi leen ko ñu doxal ko. Noonu lañ koy doxalee incha allah.
Am na solo sëñ Mouhamed, ni ko leeralee am na solo lool, macha allah. Léegi bu dee ci ñaareel daaj bi nag, sëñ bi, xam nga jàng jës bi mu jàng am na ñaareel daaj bi.
Waaw kay.
Te yéen ñaareel daaj bi fii nii maanaam moom ngeen def ñetteel daaj bi.
Waaw kay.
Waa ko sëñ Massamba, léegi boo ñu ci mënoon leeral nu muy def foofu tamit.
Waaw, boo xalee comme ni ñu koy waxee rek ci njàngum sëñ Mayib, njàngum kenn nit la. Moom dafa am foo xam dafay def ay arrêt, maanaam dafay taxaw ci biir njàng mi. Léegi nag njàngum kuréel moom jokkalante la, moo waral yooyu yëpp day dund. Xëy na sëñ Mayib bu ko bëggoon a jàngee ni ko kuréel gi jàngee, mën naa fond bi mën naa jeex te mën naa gaaw a sonn. Moo tax li jàppandi ci moom lay jàngee. Waaw, xam naa buñ ci amoon ndigal barkeli tuuti rek.
Bisimilah, bisimilah, waaw, bisimilah.
Ndax boo xoolee mën na jël ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna, comme arrêt yooyu mu def, dagg yooyu bu doon ci kuréel gi ñoom dañuy wéyale.
Dañuy wéyale, waaw.
Wal juudu musridiyami ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musridiyami. Moom noonu la koy jàngee, ñun moom lañ koy jéemee sax ni ñu koy jàngee, xam naa des nañ ko jekko, waaye lay ban mën na kaa jànge nii ci biir kuréel gi it nag. Waaye bu fekkee am na téeméer yu bokkut ak moom niñ jàngee, faaw lii du ci mën a dund ba fës lool, waaye di nga ko dégg ci biir njàng mi, waaw.
Macha allah.
Am na solo lool sëñ Ibrahima. Man damaa daanu sax, damaa daanu. Xam nga Dafa am solo leeral gi.
Macha allah, ndax lii dafa am solo. Maanaam niñ koy càmbaree nii, ñu ci bëree bëri, kuréel yu bëri dañ koy maasale.
Dañ koy maasale.
Te ni nga ko waxee loolu la, maanaam sëñ Mayib day def ay arrêt.
Day def ay arrêt.
Rim bi day am ay arrêt, waaye xaj bi tamit day am ay arrêt. Te bu dee waa sëñ Massamba ñoom dañuy gungante.
Waaw, dañuy gungante.
Ndax comme njàngu mbooloo la.
Day jokkaloo.
Voilà, day jokkaloo.
Day jokkaloo.
Te yooyu lii nii dafa mat a leeral bu baax a baax.
Dafa mat a leeral, dafa mat a leeral. Comme ndeysaan sama xel dafa dem si Serigne Abdou Khadir Gassama, maanaam si baatu bu yatt boobu si moom laa ko njëkk a déggee. Comme sa waay li mu leeral Mohamed, Ni maanaam sëñ Mayib, maanaam njàng mi da koy yatt. Waaw, yatt gi mooy maanaam bu yëkkatee fi mu war a teg fa la war a teg, du ko dépassé. Muy lu am solo njàngum sëñ Mayib. Comme ni mu ko waxee rek, dégg naa ko tedd gi daana faral di wax ne maanaam léeg-léeg mag ñi bu ñuy jàng bu sëñ Mayib nekkut, mu ne xanaa Mayib dafaa nekkut, ndax maanaam yattu araf bi maanaam da si des. Moom noonu la am njàngam meloon. Waaw, ñu ngi nuyuwaale Serigne Cheikh Gueye Mayib, waaw, doomam, di ko ñaan mu gudd fan lool te ànd ak wér.
Barke Sëñ Tuubaa.
Comme dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek, comme mbokk taalibe yéen a ko gisandoo, seen émission kuréel xasida, muy am tous les 15 jours à partir de 17 heures, télévision Touba TV. Comme ni ma ko waxee woon rek, sëñ Ibrahima, waaw, ñu ngi woo kuréel yëpp, bàyyiwuñ benn kuréel, ndax saa su nekk ni ma koy waxee, am na kuréel yoo xam ne ñu ngi seen ruq di jàng xasida te kenn xamu leen, te kuréel yu mën a jàng la ñuy doon. Waaw, loolu nag dafa baax ñu wane leen télé bi nga xam ne télé bi Sëñ Tuubaa la, ngir maanaam nit ñi xam leen bu baax a baax. Di profité di nuyu Serigne Jibi Diop. Waaw, Serigne Jibi, waaw, di jëwrinu Mafaatihul Bichri bu Tiwaawoon, muy ak sëñ Yuusu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Ousmane Nooré ni moom mi ngi Italie, xuma Espagne, moom mi ngi Italie. Sama mbokk taalibe la woon lool sax. Bi may jàngee Mbàkke ñoo bokkoon classe, bokkoon benn kuréel Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, kuréel 1, muy jàngkat bu mag nag, moo daa jiite kuréel gii. Waaw, sëñ Ousmane Nooré ni moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa dañuy dem régie rek, tàmbale troisième daaj bi. Waaw, kon sëñ Dame, bisimilah.
ولم يكن متهما ولم يكن مكلثما، بل وغاب لو من سما من
Jërëjëf waa kuréel Mafaatihul Bichri bu Touba Tivaouane. Ñetteelu daaj bi am na solo lool, daanaka sax jërut commentaire yu bëri, parce que njort nañ ne maanaam ni ñu ko jàngee maanaam dikk na premier xab bi ba quatrième xab. Waaw, macha Allah, am na solo. Ngir ñu njëkkanteeg wax rek, sëñ Ibrahima, boo si mënee am loo si war a yokk, nga yokk ko si.
Macha Allah, comme sëñ Mansour ni nga ko waxee noonu rek, maanaam am na solo lool ba tax na jàpp naa ni sax jarul sax yenn kii. Waaye xanaa di wax sëñ Abdou Diouf bi ne ci régie bi rek, maanaam mu bindal ñu turu daara bi. Daara Mafatihul Bichri Touba Tivaouane la. Daara Mafatihul Bichri Touba Tivaouane. Kon xanaa sëñ Mohamed, xanaa ñu jox kii kaddu gi sëñ Yoro Thiam. Sëñ Yoro Thiam, waaw, jox sëñ Yoro Thiam.
Ana sëñ Yoro? Sëñ Yoro na ñëw toogee nii.
Waaw, sëñ Yoro, waaw.
Sëñ Yoro, ñëwal toogee nii, waaw.
Sëñ Yoro, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Jëlee micro bi, sëñ Yoro.
Sant bu baax.
Sëñ Yoro, bisimilah, waaw.
Waa, ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi toog di teewlu.
Moo ne siggi nga siggi, ah.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi toog di teewlu émission bi am solo bi nga xam ne moom la ñuy def, muy kuréel. Di profité ci occasion bi du nuyu suñ mbokk jàngkatu xasida yi, moo xam kuy kuréel la wala koo xam da ngay yëkkati.
Bu mu nee yokk kàddu gi tuuti rek.
Waaw, moo xam koo xam ni da ngay kuréel wala koo xam ni da ngay yëkkati. Di profité aussi di nuyu waa Tivaouane nga xam ne moom lañ jóge, muy Daara Mafatihul Bichri ak lépp loo xam ne rek wër na ko. Waaw, bisimilah.
Waaw, sëñ Yoro, bu mel ni yow yaa yore li jëm ci wàllu conservatoire. Man boo ñu doon wax conservatoire am njëriñam ak lu muy maanaam nan ngeen defee répartition yi?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci question bu am solo bi nga xam ni laaj nga ko. Mu mel ni fi nga xam ni fi la jamono toll ak kuréel xasida, mënuñu koo wax ci biir daara saa ñu wax conservatoire. Conservatoire maanaam buñ ko doon tënk, commission la bu nekk ci daara ji boo nga xam ni day saytu di càmbar lépp loo xam ne rek dafa jëm ci njàngum xasida ak kuréel, yor ko ci biir daara ji. Ngir nag mu dox comme ni ñu koy waxee, lépp loo xam ne rek dañ koo taxawal ngir mu dox, faaw ñu jëmmal ko. Ci nan lañ ko jëmmale? Ci biir conservatoire dafa am ay commission yoo xam ni da cay ne, yoo xam ni kenn ku ne am na rôle boo xam ni moom ngay doxal ngir conservatoire yi gën a am solo, gën a jëm kanam. Buñ ci doon lim rek, dañ ciy lim bi nga xam ne moo ci gën a am solo, mën nañ ko tuddee noonu, muy comité pédagogique nga xam ne sëñ Ahmed Xuma mii doon leeral sànq, moom mooy jëwriñ ji. Nga xam ne ñoom seen rôle mooy di leeral daaj yi, di leeral daaj yi avant ñuy ñëw répétition. Nga xam ne ñoom mën na ni dañuy dem tibbee ca mag ma, dañuy wax original, maanaam def extraire ñëw indil ñu. Lu tee tamit ñun ñuy déglu bu baax a baax ngir mën a apporter ci loolu.
Kon lu jëm ci wàllu systématisation yi tamit foofu lañ koy càmbaree.
Waaw, ñoom bokk na ba tey ci seen rôle, maanaam ndax répétition ñett yi la: soit da ngay roy ci mag mi directement, wala nga systématiser, wala nga fent. Waaye ñun Yàlla dimbali nañu ba loolu saa yuñ koy def rek, comité bii ñoom ñooy def loolu. Nga xam ne dañuy jëlee ci original bi, muy ci source bi, maanaam comme ni nga ko doon leeral sànq, li nga xam ne moom mooy keno te ëpp ci njàng mi, ñoom moom la ñuy jël tënk ko, mooy doon li ñuy wax systématisation. Waaw, nga xam ni mag mi duñ jël lépp, soit ñu jël lenn ca mag mi, am luñ ca yokk, am luñ ca wàññi. Loolu mooy li nga xam ne mooy wàllu systématisation ci wàllu
Léegi ci jëm lu jëm ci wàllu répétition yi nag, nan ngeen koy doxalee?
Waaw, wàllu répétition yi ni ñu koy doxalee maanaam mooy di ko def par semaine. Ndax képp koo xam ne aju nga ci kuréel gi, li nga xam ne moom lañ sartonte ak yow mooy di teew répétition ba pare di ko saxal, maanaam doon ko régulier.
Di góorgóorlu aussi bu baax a baax ci li nga xam ni mooy programme bi nu teg, ndax bokk na ci, comme ni ma ko waxee, ci rôle comité pédagogique di génn programme annuel boo xam ni moo xam kuréel 1 la, kuréel 2, kuréel 3 ba ci tout tànk yi, ñoom ñoo koy génne. Mu doon loo xam ni programme la bu ñuy topp di ko saytu bu baax a baax ngir kuréel yi man koo assimiler par rapport ak programme yi nga xam ni moom lañ jëm war caa jàng.
Waaw, am na solo sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Yoro. Maanaam leer yi am na solo rek, comme mooy ni ma ko waxee woon, maanaam premier numéro ba rek. Maanaam conservatoire moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la si ak kuréel. Parce que am na si ñoo xam ne suñu borom da leen dimbale, ñu gaaw a jàpp ay daaj la ñu doon.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne suñu borom da leen dimbale ñu mën a gëstu am njàng. Maanaam comité boobu nag moom lay gars yi tuddee conservatoire. Conservatoire nag maanaam ñoom li ñuy tënk, bu ñu ñëwee ñoo koy àggale waa kuréel gi. Nga xam ne maanaam ni ma ko waxee woon rek, entreprise boo dem am na règlement intérieur. Man noonu laa ko mën a tuddee rek, sëñ Ibrahima. Muy loo xam ne nii lu am solo la, mënta ñàkk si kuréel xasida. Ndax ñoom saa su nekk, jamono ji nekk, ñu ngi sonn si gëstu daaj yi, maanaam daaj yi nu ñu koy répété, maanaam nu ñu war a tënke mbooloo mi ba maanaam ñu adapté wu si liñ bëgg a jàng. Muy lu am solo. Kon sëñ Ibrahima, dañuy profité di nuyu soxna Ami Mbàkke dëkk Touba. Maanaam day teewlu jotaay bi lool. Muy koo xam ne nii ku bëgg xasida la, muy ku jàmbaare, mu ngi dëkk Janatu Maxwa, day topp émission kuréel bii ñuy def. Di profité tamit maanaam di joxaale benn liggéey boo xam ne ku ñuy wax Baye Mbegere, maanaam maxtu yi suñu Ba Omar, maxtu yii nii moom moo koy defar. Nga xam ne bagage murid la, saa su nekk maanaam day bëgg bokk taalibe yi di si tàbbi. Kon léegi maanaam ku bëgg si maxtu yi rek day woote si 77 205 64 65, 77 205 64 65. Dafa nekk bagage murid. Boo xoolee njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñu si bëri daanañ takk maxtu. Suñu royukaay Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke noonu la ko doon jëfandikoo. Muy loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi si woo mbokk taalib yëpp rek, képp ku si bëgg rek boo jokkoo ak moom mën nga see jot. Kon ñu njëkkante waxtu rek dem régie rek ñu indi maayo bi ñu après ñu kii jataay bi, tëj jataay bi. Waaw, bisimilah suñu daam. Bisimilah, mën ngeen a daaj, bisimilah.
Jërëjëf waa kuréel Mafatul Bichri bu Touba Tiwaawoon, maay bi am na solo lool, Yàlla nañ si dajeeg tawfeexu sëriñ bi. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ko gisandoo seen émission kuréel xasida, muy émission boo xam ne émission bu am solo la. Ñu si woo mbokk taalibe yépp. Boo déggee kuréel nag, sa xel dina dem si Sëriñ Tuubaa. Boo déggee kuréel, sa xel dina dem si Sëriñ Masamba. Boo déggee kuréel, sa xel dina dem si mag ñi nga xam ne ñoo daa jàngal Sëriñ Tuubaa njaareem. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour. Xam naa ngir njëkkante waxtu bi rek, ndax ñu ngi ñuy wax ni li ci des bëriwul, te sëñ Jibi Diop jëwriñ ji war naa jël kàddu.
Waaw, sëñ Jibi, waaw.
Xanaa benn question rek la ñuy laaj sëñ Mouhamed rek.
Sëñ Mouhamed, waaw.
Waaw, sëñ Mouhamed, mu mel ni wàllu lu mel ni wàllu niveau, parce que jàngkat maanaam des fois niveau da ngay gis koo xamante ni bu kuréel goo xamante ni bu ñu jàngee tey, jàng bi ñu ne ñëpp ne macha Allah, xëy suba ñu jàngaat niveau bi wàcc. Wàllu niveau, lan moo koy yéegal di ko wàcc?
Déjà lu am solo, sëñ Ibrahima, lu am solo nga laaj, bisimilah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa, ñu ngi ziaraat ñëpp. Waaw, ku wax njàng moom wax niveau. Niveau nag mooy dégg-dégg ci njàng, te dégg-dégg képp ku jug war ko war a def rek njàng mi nga xam sëriñ bi santaane ko, da ngaa war a am dégg-dégg boobu. Moom bokk na ci ñi nga xam ne daan leen ko tabbee mu niveau bi, ndax xisee yaatu na lool. Ñu wax ni ñi nga xam ne xawoon nañ ko tële te bëggoon ko sax, léeg-léeg muy yabal leen foo xam ne bala ñoo ñëwaat njàng mi fekk daaneel nañ. Kon loolu lu am solo la ci njàng mi. Niveau nag des koy liggéey, dañ koy liggéey, dañ koy liggéey. Niveau dañ koy liggéey. Am na daaj yoo xam tey boo ko songoon, li nga manqué ci wàllu niveau ci wàllu way mën na la cee jàppale. Am na daaj yoo xam da lay entraîner ci wàllu way. Kon loolu tamit lu am solo la. Niveau tamit boo toogee lu yàgg xooloo li ngay répété ak li ngay jàng tamit mën naa wàññi sa niveau lu bari, maanaam ci kàddu gi ni mu war a indee way, ni mu ko war a indee ak wàllu jàpp geeg yooyu yëpp mën naa wàññi ko ci yow bu fekkee gëj ngaa jàng. Kon niveau tamit loolu lañ ci xalaat. Moom lu ñuy yokk la, waaye boo sàgganee tuuti mën nga kaa wàcce lu baax a baax. Te ni mu mënee dalee kenn ci kuréel la mën a dalee kuréel yu bari. Loolu leen ci muccal nag mooy gëj bañ di gëj jàng ak bañ di jàng, bañ a gëj di jàng ak mbooloo mi, maanaam mbooloo mi yëpp di daje di bokk di jàng, te li ñuy jàng mooy yàgg. Loolu dina tax soudure bi ñu bëgg ci kuréel gi mën na koo am, Dina jàppandal baat yi, waaye dinañ mën jokkalante ci wàllu njàng mi lu bare bare.
Léegi kan mooy jàngkat bi? Parce que des fois ñu comme gars yi dañ baax, murid yi ñëpp baax, koo gis mu ne ah diw jàngkat la, te mu leer na la yow mi ko naan ko jàngkat nga sax, yow leer na la ni kooku du jàngkat. Maanaam kan mooy jàngkat ak ban yan qualité baat la war a am bañ naan kii jàngkat la?
Waaw, wàllum njàng moom dafa yaatu, rawatina kuréel. Bu doon roy benn mag sax ñu ni waaw kii mën na ko, kii tële na ko, waaye kuréel gi koo ci jël rek am na rôle bu muy joué ci biir kuréel gi. Am na koo xam day mën a way lool, waaye baat bi du mën a jolli. Am na koo xam ne jëlum njàng rek la mooy kii fooram ci njàng. Kon ñooñu ñëpp maanaam faaw ñu dajale leen ci kuréel suñ bëggee am li nga xam moom lañ bëgg. Waaw, jàng tamit moom li ci gën a li ci jiitu mooy fexe ba tamit li ngay jàng nga maîtriser ko, maanaam xasida gi nooy ba boo ko doon jàng tey masalan courant coupé sax di nga ko mën a jàng. Boobaa doo man boo paree jël mélodie bi nag, maanaam way gi wala daaj bi, mu jéem fexe mu fekk ji xasida gi. Su ko defee njàng mi dina set, dina wér. Waaw, loolu lañ ciy taw.
Sëñ Mansour, soo amee beneen question.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Waaw.
Dafa am lu am solo loo wax. Maanaam niveau si kuréel. Xam nga léeg-léeg da nga wax ne da ngay gis kuréel boo xam ne day jàng tey mu neex lool, bu subaa bu jàngee mu naqari.
Mu naqari.
Waaw, loolu niveau bi moo des. Waaye kuréel bu am niveau dëgg du jàng lu naqari. Man noonu laa ko jàpp.
Noonu nga ko jàpp cey.
Waaw, kuréel bu am niveau, lu mu jàng day neex. Léeg-léeg sa classe gi léeg-léeg gars yi dana xaw a jàng comme Ablaye Diop, léeg-léeg ku sonoon Ablaye Diop a ngi nii nag, léeg-léeg day jàng mu ne ko li nga jàng tey neexut. Waaw, muy lu am solo daal. Man jàpp naa ne kuréel moom bu amee niveau, maanaam warut a jàng lu naqari, lu mu jàng dafa war a neex. Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Loolu dëgg la, macha Allah. Léegi sëñ Mouhamed, xam naa ni question boobu mooy tëj sax question yi. Maanaam mu mel ni mooy bu 78 ngeen jàng. Léegi mooy bu 78, boo xoolee ñiy jàng mooy lu mel ni Touba Mbella ak lu mel ni Soxna Fadja muy 71 bi ak 78 bi ngeen jàng nii, yu ci bëree bëri quatrième xab bi ñëpp dañ koy drôlé. Maanaam kuy jàng Touba Mbella du xam ni quatrième, parce que bu ci nekk tamit dafa war a am nu mel. Ndax bu dee Touba Mbella quatrième xab bi am na noo koy tegee, bu dee 71 am na noo koy tegee, waaye bu dee 78 am na noo koy tegee.
Waaw.
Maanaam loolu tamit jar baax na ñu leeral ko, ndax jàngkat yu bëri ñoo xamante ni dañuy jàng rek te koo ci wax jàngal bi bu jàngee bee, waaye day jël bu 78 bi def ci bee, wala mu jël bee def ci bee.
Waaw. Def ci bële, waaw.
Maanaam bu ci nekk nan la war a mel?
Sëñ Ibrahima, xam naa balay sëñ Mouhamed sax di tontu.
Waaw.
Bu ma sañoon sax maam da koy yëkkati.
Waaw.
Maanaam leeral ko bu fekkee mën naa nekk.
Da koy leeral, da koy leeral.
Waaw, bisimilah, waaw.
Waaw, ñu jégaluwaat ci bu baax a baax a baax. Waaye wàllu version yi, comme liñ ci waxoon rek, man su ma ko doon wax dama naan continuité la.
Waaw.
Moo waral léegi-léegi barab bi ñu soppi ko. Waaye loolu ñuy wax nii lañ ko war a tegee, nii lañ ko war a daaneel, loolu ci kuréel gi koy tënk, ñoom léeg-léeg ci lay varier. Maanaam lu fukki nit jël nga tënk ci benn mbir, ku ne mën na ci tënk fukki band yoo xam day wute, fukki kenn yoo xam day daal di wute. Waaye am na loo xam ci xarañteeg jamono ak ni nit ñi di soppee kuréel ak ni ñu koy gëstoo, dem nañ ba catégoriser noo xam ni soo yëkkatee rek dañuy xam kii version sàngam lay jàng. Waaw, dañ xam léegi-léegi lu ci ëpp nag day ñëw ci ñetteelu xàbb gi, ci la ñuy ëpp lu ñu xam ne nañ seetlu différence yooyu. Comme bu ñu jëlee tey su ma doon jéem a jàng 78 bi ñu bàyyi. Bismillahi yal muluxayi bila mana. Bu ko defee ñun moom bande bu ñuy jël rek ñun dañuy xool suñuy kenoo bopp ñu tënk ko. Loo xam ne moom lañ koy tënkee mooy doon suñ kenoo. Nga xam ni kuréel ga 1 ba ca kuréel 5 ba suñ koy leeral benn leeral bi lay daal doon. Kon foofu ñun noonu lañ koy tënkee. Bila manaayi walanti xay xay.
Quatrième xaab bi noonu lay def.
Waaw, ñun noonu lañ koy tënkee. Waaw.
Maanaam noonu ngeen ko tënkee.
Noonu lañ ko waaw, noonu lañ ko tënkee. Xam nga njàng bi li ñu naan 71 tey.
Waaw.
Wala naan daaneel 71 da ngay dem 78 fekk ko fa. Li ñu naan 78 da ngay dem Touba Mbella fekk ko fa. Ci mbenn Touba Mbella mën nga ciy dégg li ñu naan 71, dégg ci li ñu naan 78. Muy wane ni mag ñi tënku woon ci ay lii mooy keno gi nangam bii nii nañ koy jàngee 71 78 nee. Amaana sax soo leen ko laajoon ñu li ngay wax mooy lan.
Kon ñoom daal yëg-yëg la ñuy jàngee.
Waaw, ñoom daal moom tënku gu njëkk ga rek la ñuy wéyalee di dem. Lii soppi ko nag moom ci ñun ñooy doon ñi rax ci kuréel gi ak galañu baat yi. Noonu lañ ko jàppee. Waaw, su ko defee nag am na yoo xam moom lañ leen di kii suñ jëloon comme ñetteel xàbb gi ci 71 bu ñu koy jàng daañu bila maanaahi walanti xay bismillahi yal muluxay Bila manahi wala intihai. Noonu lañ koy kii jël xaaj bi. Hamdan li rabbi xayri murabbi qadra ma qalbi bil i'tidaay. Su ko defee ci seen wàllu timbre sax, cassette bi dañ koy wute.
Li nga yëkkati nii ak li nga rim nii, ban version la?
Loolu de, loolu la lañ dégg ñu koy woowee 111.
Waaw.
Loolu it xam na comme ni nga ko waxee rek. Bari na ay version yu ci am, ñii ni am na, ñii ni amuñu. Am na ku ma musa wax sax ni ma bii jamono 74, 75 lañ ko jàng.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, wax ma loolu. Waaye moom comme ni ñu ko waxee rek, mbir moom bala ngaa yëkkati moom day dem ba nga am ci lu wér péng.
Lu wér péng.
Nga xam ne lii nii la, nii la demee. Comme que dañuy toxal rek nag, te gisuñ ko fekkee wax ñu nii la demee nag, loolu rek lañ ci mën a jotale ba keroog ñuy am lu gën a wér.
Li ma ci dolli rek, sëñ Mansour, mooy boo xoolee maanaam Touba Mbella.
Waaw.
Maanaam ñi koy gars yi léegi di jàngee.
Waaw.
Ba ci ñu ci bëri sax maanaam Hizbut Tarqiyyah da leen xaw a yóbbaale ci quatrième xab bi. Parce que loolu noonu boo teewloo mag ñi, maanaam loolu amu ci. Waaye xam nga des fois jàng dina la bertee noo xamante ni yow maanaam tu es obligé nga defee noonu.
Nga defee noonu, waaw.
Léegi ñu ci bëri nag dañuy roy loolu, jàpp ni loolu mooy jàng.
Mooy jàng.
Maanaam ndax jàng des fois da lay bertee noo xamante ni yow foo nga def loolu pour mun ci génn.
Mun ci génn, waaw.
Maanaam loolu la ñuy wax expérience.
Expérience.
Maanaam expérience da lay dimbale nga mun a maanaam wax ni nii dañ ko defee nii, wala sax nga gis daajkat bi naan nii na gaaw pour mun a teg. Quatrième xam ñu bëri dañ ñëw rek teg. Ah i rek bëgg a dem. Est-ce que loolu laa wax loolu noonu, te loolu noonu maanaam loolu lu am solo la, sëñ Xuma, boo ci mënul indi dina ci am solo.
Waaw, loolu de xanaa du ñàkk ngeen dolliwaat ñu sax ñun, ndax dafa mel ni lu leen soxla te am na dafa mel lu ngeen ci xam. Xam naa bu ngeen ñu ko joxee ñu yokk ci ak li ñu jot a gëstu.
Waaw.
Waaye mbir mi moom noonu lañ ko defee. Luñ ci jiitu daal moom version moom mooy doon muy mujj. Waaye dañuy fexe ba niñ ko bindee ñu jéem ko indee noonu ñun.
Dëgg la.
Su ko defee waaw, lu ñu war a xëcc ñu xëcc ko, lu ñu war a boole ñu boole ko ak yooyu la. Xam nga xeetu njàngin nag li di dal ni nga wax noonu, noonu lañ koy wàllantee ci kuréel yi muy dox. Ni nga wax ni tey am na daara joo xam mën na ko jàngi nii dem ba wàll ci bari. Li daloon mag ñi ci 63 muy wéy ba àgg ci Touba Mbella ak yooyu moo ñu dal rek, mooy dalaat waa jamono rek. Mooy continuité boobu ak galañu baat yi soppiku yooyu mooy dem ba indi njàng mi foo xam ni, waaye saa su ne rek dañuy tàndraat vers mag ñi, ndax loolu mooy joxañ bi. Waaw, comme niñ ko waxee ni bu doon Touba Mbella dañ naan bila ma ñu lañ ko tënkee.
Waaw.
Waaw, bila ma nayi walanti xay. Waaw, nag boo xoolee seen ay daaneel du doon lu sore yenn sono yooyu.
Dëgg la.
Daaneel bi sax noonu lay, Daaneel bi sax noonu lay def.
waaw. Xam naa mbiri sew lay doon daal. Waaye daal ñun daal noonu lañ ci tënkee. Bu ko defee nag am na loo xam dañ koy tuddee ay variation.
Ay variation.
Ay xeetu rime yoo xam day ñëw. Tey maanaam masalan mënoon naa ci rime ñetti rime yoo xam ne duñ bokk.
Waaw.
Waaye am na boo xam moom lañ joxañ ni mooy keno bi. Waaye am na yoo xam ni dañ koy def comme variation, ni kii di ko indi, kii di yëngal fii, kii di tàllal fii. Su ko defee li dajaloon mag ñi, suñu amul lépp dinañ am 50%. Waaw, su ko defee ci wàllu leneen li ci des muy tolluwaay yi jolli kaw nag, yooyu moom day am ñoo xam day seen baat da koy jekku, ñu xam canal bi ñu ko war a jaarale, ñu bàyyi ko ak ñoom ñu ko indi ci njàng mi. Waaw.
Waaw, sëñ Ibrahima, am na solo. Man li ma si yokk tuuti rek lu ndaw, boo xoolee comme tey jii ñoom ñii kuréel Mafaatihul Bichri Touba Tivaouane, tey ñi ñuy jàngee 78, am na kuréel boo xam tamit 78 lay jàngee te du nduróole, te lépp maam si njàng mi lay doon. Ku nekk ak sa dégg-dégg ak sa niveau fi mu toll ak sa expérience, comme li nga doon wax sànq. Même ba si quatrième xab bi tamit ñu si bëri bokkul niñ koy tege. Te boo xoolee maanaam mag ñi, maanaam am na ñoo xam ne teg bii lañuy teg, am ñoo xam ne teg bee lañuy teg, am ñoo xam ne teg bee lañuy teg, waaye lépp si biir njàng mi la doon. Njàngum Sëñ Masamba mooy yaatu, kenn mënu koo peeg. Amul benn jàngkat bu loolu peeg naa njàngum ak Sëñ Masamba, amul. Kon Sëñ Ibrahima, daanaka waxtu wi jeex na tàkk. Xanaa Waaw, bala ñuy jox sëñ Jibi, waaw, dafa am lu ñuy fàttali rek.
jox sëñ Jibi micro.
Waaw, bala ñuy jox sëñ Jibi, dañuy fàttali ne maanaam borom kër gi nga xam ne mooy El Hadji Mbackiou Faye, ab sénégalais la. Waaw, dafa am benn puce boo xam ne mi ngi ko tuddee Promobile, muy puce bu am solo. Daanaka ñun ñu si bëri am nañ ko. Waaw, ñu doon sàkku rek mbokk taalibe yi, waaw, ngeen jàpp si liggéey bi. Waaw, ngeen wecceeku, maanaam daanaka cherul. Am na 500, am na 2000, am na 5000, am na ba 10 000. Waaye daal ñi ngi sàkku mbokk taalibe bi yëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bii tudd kuréel, maanaam puce bi nga xam ne El Hadji Mbackiou Faye moo ko moom, di taalibe Sëñ Tuubaa, di sénégalais, bëgg nañ ñëpp jàpp si ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima, kon bala ñuy kii rek nga jox sëñ Jibi. Waaw, mu am lu mu leeral.
Bisimilah, sëñ Jibi, bisimilah.
Sëñ Jibi, kaay nii, mën ngaa ñëw nii, kaay nii, kaay nii, bisimilah.
Sëñ bi ko ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala xawla wala quwwata illa billah. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital di ziar yi suñu jàmbaar ji Sëriñ Muntaxal Bachir, dolli koo ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di fas yéene xool ci moom, di fas yéene roy ci moom, di ziar yi sëñ Cheikh Jëmb Fall bu baax a baax. Ginnaaw loolu, sëñ Mansour, sëñ Ibrahim, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax si turu daayira Mafatihul Bichri bi bàyyi ko Tiwaawan ngir ñëw bokk ak yéen liggéey bu am solo bi. Waaye ni nga ko waxee léegi, du mën a ñàkk suñu kilifa ya nekk sa Tiwaawan.
Dëgg la.
Ñu nuyu leen, ziar leen, doo ko dugg ci liggéey bi. Ah, dafa mel ni Cheikhul Khadim daf ñoo cërale ñu baax a baax, ñoo xamante ni liggéey bi nga xamante nekk na si Tiwaawan tey jii, ñooy ñi nga xamante ni ñoo tee keno yi. Ñun moom dañ seen nekk ay tuut tànk, jël suñu bët teg si ñoom, fas yéene dox. Bu ñu ziyaare sëñ Gédé Mbàkke, kon loolu nekk na ziar boo xamante ni sang sépp duggaale nañ ci. Waaye soxna Faati Mbàkke nga xamante ni képp ku dégg turam sa xel dem si Poroxaan ak liggéey bu mag ba mu fay liggéey, moom it buñ ko tuddee suñu sang si ñoom ñëpp daal di dugg. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Waaw.
Ginnaaw loolu, booy dugg da ngay jaare ci buntu sëñ Mbàkke yi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar si turu daayira Mafatihul Bichri, di am mbégte lool ci liggéey bi nga xamante ni taxawee na ko fii si Dakar si ndigalu sëriñ bi, mu jël léppam jox ko liggéey bi, ñu yàgg see teg suñu bët. Kon bu ñu toogee fii tey mënta ñàkk ñu sant ko bu baax, di ko gën a wax ca kanam, Yàlla na ko sëriñ bi kàttanal. Ginnaaw loolu, lu gàtt rek luñ bëggoon a wax.
Bisimilah.
Ndax dafa mel ni bu ñu seetee maanaam émission kuréel bii ngeen di wax, wax dëgg déggoon nañ ko, daan nañ ko topp, waaye jotaay bii nag gisee nañ ci loo xamante ni xam nañ lu mënta ñàkk la. Ndax émission boo xamante la jàng la ak jàngale, waaye émission boo xamante nag bañ tàmbalee di dox ci xasida ba léegi, li ñi nga xamante ni ñi ngi jàng ci nasaraan si ak feneen fu mu mën a doon rek, wala xam-xam bu mën a doon, da ngay jàng ba si yàgg nag maanaam nga ñëw noonu ñun natt la. Tey jii nii mu doxee, maanaam solos jàngum xasida mi, neexaay bi, li ko tungoom mooy lii. Ndax kat sëñ Mouhamed ak sëñ Yoro dégg nañ leen bu baax, di leen gën a wax dañ gën a góorgóorlu. Ndax li ñu fi dégg si kàddu yu ñu jokkalante si leeral, loolee daf ñuy dolli bu baax a baax ngir nekk gi ñu si nekkoon suñu positif da si gën a yokk. Dafa mel ni ndongo li jëm examen tey jii, man loolu laa gisee jotaay bi dañu doon natt si ba xam ki lay natt mate na ko sëkk, ñi lay natt mate nañ ko sëkk, muy yéen ñaar ñi toog. Waaye ñoom it natt ngeen leen.
Ay jàmbaar lañ.
Ñaar nag moo ci am. Lañ nekkoon dañ koy gën a dolli.
Dëgg la.
Ngir kat tey yaakaar naa liñ daj fii, ah, yaakaar woon gaay sama gaay bu ñëwee ne dinañ ko daj.
Ba Metti.
Waaw, dañ nañ fi dara moom, dañ nañ fi dara wax dëgg. Ndax xasida yi moo mel noonu, maanaam dafa bari ay tawféex ci biir. Waaye loolu lépp maanaam mi ngi delluwaat si Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni tey jii moo sos kuréel bàyyi ko fi ñu ko si liggéeyal si xasida yi.
Dëgg la.
Fi ñu bëggoon a tëddee suñ kàddu mooy, Olof dafay wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën.
Dëgg la.
Ndax su boobaa di nga ko wuti.
Dëgg la.
Buñ gisee Laxdari yu sa tàmbali ba mu ñu ne daganul kenn ku si nekk di jëfandikoo dara si diine loolu da ngaa xam atte ba.
Atte ba, dëgg la.
Tey bu ñu gisee xasida yi nga xamante ni suñu borom dañoo defal tawféex ñu nekk ci, Di ci liggéeyal sëriñ bi. Li gën a gàtt li ñu war a jàpp mooy dañoo war a xam ni xasida yi jëmmi sëriñ bi la. Ndax kat moom bi mu fi nekkee jubluwaayam lenn rek la woon, mooy li fi bàywoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko doon liggéey, mooy fexe ba jaam ñi raw, am ngërëmal seen borom te sori seytaane, mooy xasida yi. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee, bi mu weesoo si ñi nga xam ne doon na leen yar, ñu nekkoon ci wetam, waaye dafa mel ni dafa xamoon jamono ëllëg yàqu-yàqu jamono dina bari. Waaye moom kon am na ñoo xam sax mën nañ koo taxawal ni dinañ yar, te fekk loolee mën naa bañ a nekk. Waaye sëriñ bi bàyyi ñu fi xasida yi nga xamante ni saa buñ ko toppee du ñu wuuteeg sëriñ bi, te sëriñ bi dañoo war a bokk ak moom suñu lépp. Ndax jubluwaayu sëriñ bi mi ngi si biir xasida yi, gis-gisu sëriñ bi mi ngi si xasida yi, ñaanuk sëriñ bi mi ngi si biir xasida yi, digley sëriñ bi mi ngi si biir xasida yi, tere sëriñ bi mi ngi si biir xasida yi, laay biir sëriñ bi mi ngi si biir xasida yi. Kon ki nga xamante ni dafa dégg kuréel gi di jàng, mu bëgg a ñëw dugg ci njàng mi, daaj bi am na solo ni ngeen ko doon waxee, toogaay bi murite na, waaye li si gën a am solo mooy nga xam ne lii kat mbir la moo xam ne Sëriñ Tuubaa jublu si lu dul tarbiya taalibe yi, tarxiya leen, waaye fexe ba ñu mucc. Kon si lu mu gën a gàttee rek, ñu war a fonkaat suñu njàmbaarte jëmale ko si xasida yi. Kuréel gi nag ay jàmbaar nañ, waaye lenn mooy seen doxalin, mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon: wa man tarabal amra walajja walaj. Képp ku sàkku mbir, boo farloo sa sàkku go rek, suñu borom daf la koy jox. Moo tax mu ne bul yéem kenn, bu la kenn yéem, xoolal lam nekk rek nga jaar ko fa nga ko war a jaar, bu baax suñu borom daf la koy jox.
Jërëjëf.
Kon dañ leen gën a soññaat bu baax a baax, tey xam ni kon bu ñu fi jógee tey, maanaam dañuy yeesalaat benn liggéey, tey xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te it jëlee nañ fi loo xamante ni bu ñu delloo dina tax lañ nekkoon sa xasida yi si wàllu Pastef ñu gën koo dolli.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant bépp membre daayira Mafatihul Bichri ak fu mu mën a nekk. Sant suñu baay Bassirou Diop mi nga xamante ni 21 at ci këram nañ nekk di liggéey liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Waaye suñu baay jaaja nga xamante ni suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi ànd ak daara ji liggéey, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon lii nekkoon na loo xamante ni lu ñu mënta ñàkk a wax la.
Jërëjëf.
Jëwriñ nag bu ñu ko tuddee, yoon saa sant ni woon bu ñett àndee rek nañ jiital kenn, ndax yoon loolu mooy sunna. Waaye kenn la ku nekk si biir taalib yi, fas yéene ànd ak mboole bi ngir lenn rek, sàkku ngërëmal Yàlla si liggéeyu sëriñ bi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon sëñ Ibrahim, lii bokk na si kàddu yi nga xamante doon nañ ko tàmbalee si liggéey bi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal liggéey bi gën a jëm kanam.
Amiin.
Lii kat mbir la ci biir liggéey bi.
Jërëjëf.
Te am murid lépp lu koy soññ rek, loolu nekk na loo xam ne lu am solo la.
Macha Allah.
Jataay bi soññ na.
Jërëjëf.
Jataay bi tawfiix na bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla taxawaay bi yàgg, borom barke borom Tuuba.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Jibi, kàddu yi am na solo. Moom mii mooy jëwriñu Mafatihul Bichri Touba Tivaouane. Kàddu yi am na solo. Liggéey bi daal yàlla nañ si dajeeg tawféexu sëriñ bi. Ndeysaan Sëriñ Saliou Mbacke daa lu bëri ay kàddoom daana ñaane noonu. Yàlla na ngeen taseeg tawféexu sëriñ bi ak maanaam ndimbalam. Kon jërëjëf sëñ Jibi. Kon sëñ Ibrahima, looy tàggatoo?
Waaw sëñ Mansour, wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax, di bég bu baax ci kuréel gi nga xamante ni mooy Mafatihul Bichri bi jógee Tivaouane. Ndax liñ doon séntu si ñoom, wax dëgg Yàlla am nañ ko. Ndax jàng bi am na solo, yaru na, waaye tamit maanaam ñi nga xamante ni ñoo ŋànk li nga xamante ni mooy conservatoire bi, notamment comité pédagogique bi, maanaam ñoom daal xam naa ni ca kaw ca kanam.
Gàcce nga
Ndax ngàcce ngalaama. Question yi am na solo lool, réponse yi waaye tamit am na solo. Xanaa di nuyuwaat bu baax sëñ Youssou Diop bi nga xamante ni moo ñu boole ak ñoom. Ñu ngi koy nuyu bu baax, sëñ Youssou Diop bi nga xamante ni moom mooy superviseur bi. Waaye di wax sëñ Mansour ni Tivaouane dañ fay def benn kër sëñ Touba. Maanaam bëgg nañ ñëpp jàpp ci. Xam naa sëñ Jibi Diop sax wax na ko, waaye xam naa ku ci mën a jàpp rek, ndax loolu dafa am solo. Lu mel ni Tivaouane bu amee kër sëñ Touba, wax dëgg Yàlla loolu moom dañ koy rafetlu, di ñaan mbokk taalibe bi yëpp rek maanaam jàpp ci. Ku ci mën a am loo bëgg a barkeelu rek, mën nga woo sëñ Youssou Diop ci numéro 77 508 00 55. Sëñ Mansour, di la sant di la gërëm, waaye di nuyu bu baax soxna Mame Ndioupe bi nekk France.
France, waaw, ndeysaan.
Ak Pape Meng bi nekk France, maanaam dañuy seetaan jotaay bi di ko yàqamti. Waaye di nuyu bu baax sëñ Dame bi nekkoon si régie bi ak sëñ Abdou Diouf, di leen nuyu di leen sargal. Waaye di nuyu sëñ Pape Omar Diop bi newoon ci caméra bi.
Bu baax nuyuwaat la sëñ Ibrahima Diop bi nga xamante ni ñoo ci jàpp ak Papa Sané, ñu ngi leen di ziar, di leen sant bu baax sëñ Mansour. Kon xam naa rek incha allahu rabbi ba yeneen i jamono.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo, du ma si jaaral sax, waaye Tiwaawoon bu amee kër sëñ Tuubaa dafa yell. Waaw, day loo xam ne lu yell la. Kon mbokk jullit di mbokk taalibe yi, comme niñ ko waxee woon rek, tey moo nekkoon seen quatrième numéro émission bi tudd Kuréel Xasida. Tey nag ñu dalaloon kuréel Mafaatihul Bichri bu Touba Tiwaawoon. Ñu am ay pastef lool, am ay taxawaay lool si yoon wi, di ay xale yoo xam ne xale yu mën a jàng lañ, di xale yoo xam ne xale yu yaru lañ. Ousmane rek mi ngi may message léegi, Ousmane Noreyni mi ngi Italie, nee na waa Italie gépp ñu ngi jàpp Touba TV di seetaan émission bi. Kon muy lu am solo, saa su nekk, jamono ju nekk, yàlla nañ si dajeeg tawféexu sëriñ bi. Bàyyiwun kenn nag, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Ki nga xam ne mooy jëwriñu Touba TV di Alaaji Mbàkkiw, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di si toftal sëriñ Cheikh Balla Samb ak ñi si topp ñëpp, bàyyiwun kenn. Kon émission bi ni ñëw danañ dalal benn kuréel boo xam ne boo leen ko seetaanee seen xol dina sedd lool, ndax ñun amuñu lu dul xasida yi. Di ñaanal Serigne Mountakha mi nga xam ne moo toog si buntu kër Sëriñ Tuubaa, liggéey bu rëy lay liggéey si lislaam, liggéey bu rëy lay liggéey si yoonu murit. Kon war nañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, taxawaayam mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la. Kon nañ koy ñaanal saa su nekk, jamono yu nekk. Kon ñu ngi sant ñëpp. Émission kuréel chaque 15 jours lay am fii si télévision Touba TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
وشكري في